Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Waaye maccu tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Léegi nag combat bi dama ci nekkoon nga jóge ci. Liss, est-ce que physiquement pare woon nga keroog?
Liss pare na physiquement, pare si contact lépp. Yaa ngi dégg? Yee amaan tamit am na ay blessures yu fi jotoon a jaar ak leneen ak leneen. Yee mais tamit ñun ay góor lañ, duñu yàq làmb. Ndax lu mu métti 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 dañuy dem bëri ji. Waaw, moo tax ma naan la lépp rek dañ koy delloo si loxo Yàlla, ne sant Yàlla bu wér.
Parce que ci open press Abou Niasse am na ñu ne Liss dafa jël poids parce que dafa naanoon ay affaire, mais quelque temps après gis nañ loolu dafa dañ ci yow. Est-ce que naan boobu ñu la doon jiñ dëgg la woon?
Loolu mooy tontu bi. Am loo ñëw wax may leen amaan tamit loolu noonu fii lañ koy waxee rek. Mais jour combat bu ñu taxawee bu dee gis nañ loolu rek nañ waxaat. Te ñu leen wax loolu ñëpp affaire dañoo arrêté lu ñu doon wax parce que loolu noonu amul, man loolu dëkkul sama yaram. Yaa ngi dégg, ñun ay xel lañ, dañuy liggéey. Tamit loolu noonu pour man waxul maanaam ay supporter Tapha Mbeur kese koy wax. Yaa ngi dégg, mais ku xam Liss dëgg-dëgg doo wax loolu. Te ñuy wax loolu noonu yëpp man jégal naa leen quoi. Man xëy laa damay liggéey. Lamb mooy sama métier.
Côté expérience tamit am na ñu ne dafa teel ci amagoo expérience ba war ba ñu war la jox grand combat.
Waaw, loolu ay wax la parce que bu ma daanoon doo dégg loolu yëpp. Mais maanaam ñun xam nañ ni defet boo ko amee rek lu ne ngay dégg. Yaa ngi dégg, te tamit ay mbir la yoo xam ne mun subaa yow mënoo taxaw télé sax di ko wax. Yaa ngi dégg? Yee mais ku xam Liss rek xam ak Yàlla moomati xam ne Liss sax jour boobu am na neneen nu mu demee quoi. Waaw.
Am na neneen nu mu demee sa jour open press man ñëw ma woon, mais booy bi Mohamed bi muy ñëw di la jël si après dana ma xaar parce que da nga nekk ci hôpital bi, xaj daf la maatoon.
Waaw, xaj daf ma maatu.
Bi nga defee open press ba pare.
Bañ ci biir open press ba ñuy open press noonu ba may takk gant taxaw, xaj yu waroon garder foofu noonu. Yee ñoom daa am benn xaj bu ma ci maatu quoi.
Fan la la maatoon, ci loxo?
Non, si tànk la ma maat, si mole bi noonu. Waaw.
Nga bëriwaale ko.
Noonu laa bëriwaale. Après daa muy infecté démb rek laa lay wax ni démb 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 maa xëy fajar dem hôpital town. Waaw, ñu defal ma ko ay business, piqûre ma, dóor ma ay business.
Mais est-ce que loolu tamit jaadu na en tant que professionnel wala koo xamante ne dañuy xaar ci yow nga nekk professionnel?
Foofu laay waxee yow, ñun ay xale lañ quoi, te daa am ñu bëri dañoo yaakaar si te combat bi ñëpp ko doon xaar. Yaa ngi dégg, même bu dul dara sama adversaire, yaa ngi dégg, waajal na combat am tamit, def na lépp ak lépp. Tey ji man maam moom du ma gën a gore quoi, may yàq làmb ji bu ma ko yàqee avant tam nañ toog di xaaraat te waar war nañ bëri tam ku ne newaat si leneen ak leneen. Yaa ngi dégg, maanaam ñun ay góor lañ quoi, dañuy même lu mu métti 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 dañ koy jaante, dañuy bëri ak moom. Mais tamit loolu noonu yëpp gaan man su waaye duñ ko def ba pare ñëw bëree tee suñu xaalis ne dañ koy 500 000, 500 000 loolu du dara. Sama 500 000 lañ téye, loolu du dara. Yaa ngi dégg, nañ ko génnee jox ko taalibe, sarax ko taalibe, sama xol mun a sedd man. Waaw, wala ñu jox ko ancien gloire yi quoi, parce que ancien gloire yi yàgg nañ dóorante ay coups. Yaa ngi dégg, ñun maanaam jël nañ si ñoom ay référence, mais waa CNG amul benn référence bu ñuy jël si ñoom.
Ok, loolu am na solo, waaye nag dafa mel ni Tapha Mbeur ëpp na la bopp de. Yow big bi li nga bëggoon a jox xam naa moo tax mu def ay affaire rek ba xaj ma.
Waaye Tapha Mbeur moom du dërëm. Yaa ngi dégg, War na bëri xam lu wax barki alxuraanu karim, combat bi bëri amul.
dërëm. Mais dóor dóor tamit day jeexal.
Amul la noo jaabante nii rek, xamul wax mu indi ñaar uppercut, Yàlla xam la Yàlla suturaal ko may ko ndam, di ko ñaanal ndam boobu Yàlla na ko jig. Victoire bi de maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko jig. Yaa ngi dégg.
Du dërëm kay laay bañ.
Parce que tamit waaw wax baaxul, ay mbir la rek. Kii fii kii yow Lamine, billaay jour boobu noonu maanaam Liss xaayul quoi, jour boobu Liss xaayul jour boobu noonu. Te tamit du lépp la ñuy wax, du ay waxu télé nii nii nii.
Billaay wallaay, du ay waxu télé. Man maanaam mosuñu, man du ma yàq làmb. Man boo ma daanee may xamul wax, parce que tamit samay supporter pour ñu am ndam jaral na ma sama bakkan man. Ak Yàlla moo ma tim, jaral na ma sama bakkan. Mais tamit ay xale lañ, dañoo juum, am loo xam ne bàyyi nañ ko lu bëri. Yaa ngi dégg? Tamit mu am nu mu demee. Dañuy sant Yàlla, defarwaat, waajalaat.
Léegi kan moo ci topp? Parce que yaakaar naa ne mbër nga ba nga xamante ni promoteur yi soxla nañ sa combat. Boobaak léegi bu dul aj bi, kan nga jàpp ne moom moo ci topp?
Bu dul aj bi ko si topp, man maanaam man maa ngi entraîné. Buñ ma indiloon avant tey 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 tey, man su waaj Liss Ndiago mooy loolu.
Avance que instant bi moom xam naa ne kenn du la ko mën a jox pour saison bi comme dañ la aj.
Voilà, moo tax it, mais man maanaam pare naa pour bëre, mais nag nañu wax dëgg fii Liss, ay supporters Liss Ndiago ñoo mujjee yàq 16.
Ah, lamb ji mooy tëj.
Gi nga bu ñu ajee lamb mun na am. Yaa ngi dégg? Naa ñu dem toog si tribune baa ba lamb ji jeex. Ñu bëgge 16 yi, ñu xool ñoom kan la ñuy kan xamul wax ban mbër lañ koy jiñ quoi. Yaa ngi dégg? Dem ñun si suñu yoon newul si kuy bëre, dem toog stade dagg suñu ticket toog.
Mais yow loolu doo ko encouragé.
Exemple laa lay jox. Baa ba lamb bi jeex ñu bëgg ay 16. Exemple la ngoog léegi ñoom kañ lañ koy jiñ? Duñ koy jiñ kenn. Léeg-léeg mun nañ seen fit may na la ñu jég-jég xool benn mbër na moom la.
Ah, war nañu ko sax.
Lekk weccatam.
Dañuy dagg mbër bi.
La mooy si ñun seeni doom lañ.
Ok, kon neel.
Ñun seeni doom lañ ñoom. Yaa ngi dégg? Maanaam liggéey yi bëri na fi, métier yi bëri, sport yi bëri na fi. Ñun choisir na làmb lañ bëgg, xam la moo dugal si làmb. Booy yi nii man su waay booy yëpp dama war a am après. Yaa ngi dégg? Booy maanaam topp ñu Liss Ndiago rek wala si xam la après booy noo war a waaw booy noo war a am. Yaa ngi dégg? Barki alxuraanu karim, suñu waajur ñeneen ñeneen dañ leen war a dimbali parce que ñiy dawal ay oto di tabax ay R plus ga gënuñu ñu. Booy dañoo war a am.
Booy dañu war a am. Man dama gis genre message boobu li muy génn ci côté bi dafa bëri, dañuy gis souvent ay discours Siteu, loolu da ciy génn, booy dañu war a am. Maanaam dafa mel ni dama yéen da ngeen a dem ba tegatu leen couronne bi bët, mais seen entourage ngeen gën a teg bët que couronne bi.
Waaw, booy nii barki alxuraanu karim, boo yëpp bu ñu réussir woon yor benn business boo xam ñoom mun nañ demal seen bopp, barki alxuraanu karim, ñun suñu jaan day wàcc. Billaay wallaay taalaay, suñu jaan day wàcc ñun ñëpp, parce que tamit booy yi man booy man ñoo may gën a sonn. Booy maanaam man gënal naa leen seen bakkan ñoom, te loolu leer na mu baax.
Macha Allah.
Barki alxuraanu karim. Kon maanaam kooku noonu maanaam yow moo la war a gënal sa bopp, man booy ñoo ma gënal sama bopp. Pour wax la benn affaire.
Promoteur woon na ma dem wax sa combat kii Papa Boy Djiné.
Waaw, amaan tam xaayagul rek.
Boobu koy xaay na yow it.
Non, xaayul, lu xaay rek day wàcc. Ma Papa Boy Djiné lañ may wax, loolu xaayagul.
Déet, loolu xaay na, loolu lu tax xaayul yow tamit? Waaye sa caaxaan yi.
Billaay xaayagul.
Xaay na ñoom combat la.
Man dégg nga ma si lambu jànq laa jóge.
Boobu jànq la.
Mu am lu mu demee, nañ ma joxaat lambu jànq.
Te boobu jànq la. Yaa Papa kay jànq.
Waaw, kon man lambu diriyanke laa bëgg.
Tapha Gueye def.
Diriyanke laa la wax de.
Kan mooy Diriyanke?
Walla diriyanke bëri nañ ci lamb.
Bëggoo Papa pour l'instant.
Lamine, yow xam nga nu mu demee, man nu ma ne fi tur ay mbër yi.
Man maa tudd, yow tuddoo. Man maa tudd, laaj la sa xalaat, yàgg Papa Boy Djiné lamb la wala du lamb?
Càng loolu lamb la yow.
Ah yow kooku bismi xaay na.
Kee bismillah wax, yow nee nga xaayagul, ñoragul.
Loolu xaayul.
Loolu kooku noonu diriyanke la quoi. Kooku noonu diriyanke la.
Loolu xaayul. Loolu Gone bu ñu bëggee rek man per naa lu wax la bëre.
Bëggoo ko. Gars yi nee nañ bëgguñu.
Bëgguñu. Waaw, man ñoom ñoo yor sama voix de.
Si làmb ji jël.
Attends, attends, attends. Bëggoo.
Ñoom ñoo yor sama voix quoi. C'est
Attends. Nga ne bëggoo.
Non, ñoom buñ bëggul rek man bëgguma.
Ñoom nee nañu bëgguñu, yow nee na yow nag.
Bëggoo leen.
Laurent ñëw dal si.
Kooku day moroomu Laurent yow tamit.
Kooku na xaar Laurent doomu tuur bi ñëw dal si kawam.
Waaw, nice, ñoom koy buñ bëggul rek lis mooy loolu.
Léegi ñoom Papa day moroomu Laurent yow tamit, yaag Papa mooy combat moom, wax dëgg Yàlla. Man moom su ma nekk promoteur te proposé naa ko ay promoteur tamit.
Waaw, mais tam booy bëgguñu de, booy ñoom lu xaay rek ñoom dañuy bëgg parce que xale quoi, xale day bëgg lu xaay lu ñor.
Tafa Gueye 2.
Tafa Gueye 2.
Comme yéen ñaar ñëpp Gueye leen daan. Tafa
Waaw, loolu xaay na yow.
Kooku sax xaayu.
Gis nga yow mii. Voilà, mais tamit dafa am def lu bari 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 ci làmb Tafa Gueye 2 du pas sax.
Soxla ñu ay paa yooyu noonu, ñoom ancien gloire lañ.
Ancien gloire baax na, daan ancien gloire baax na.
Ñoom dañoo màggatee ndaw, boo bëggee dégg-dégg dañuy toog xaar.
Ba jamono neex.
Le 27 ñu waa garaawul. Léegi le 27 ngeen di xaar, le 27 ngeen di xaar, amul benn problème. Le 27 tamit ana kii booy bi Laurent mu war a ñëw de, fu ngeen toll ci wàccaay bi?
Pare nañ, bu noon tey tey si guddi pare nañ. Lamine.
Dafa war a pare de moom tamit.
Bu doon tey si guddi pare nañ. Tamit du xam lépp wax lépp quoi, mais jour combat bi la 27. Waaw, dinañ xam maanaam moom fan la toll si làmb ak tamit xam lu wax nañ ñoo koy xaar si làmb. Mais du maanaam genre business yi nii, du genre boy yi nii nii la barki alxuraan.
Déet, moom dafa bëre ko xamante ne 10 combats la bëre, moom benn la amagul, kooku ëpp ko expérience ci lépp ci lépp. Am nañu sax ñu ne waru ko woon a jël risque bi, kon yaakaar naa ci moom.
Yow moom xam nga fii town la, yow fii maanaam dañuy wax, boo defee dañuy wax, boo deful dañuy wax. Yeah, mais risque bi pour man fee la ëppee fee. Billahi du même bu dul dis combat, bu dee wàllum bëre, xeex ak leneen leneen.
Kii mooy bàyyam.
Waaw yow ñu waxante dëgg Lamine du benn sax.
Kii da koo mën.
Waaw yow waxuma la paquet tàngale gi nga saaku ceeb di jël par benn pepp ku daan sóor saa day dëpp cin toujours toujours, Bou Siteu day dëpp cin.
Yombal nga affaire bi de sa waay.
Waaw yow dafa yomb moo tax.
Laurent kii dafa yomb.
Dañuy wax loo xam moo am logique, amul maanaam amul làq wala leneen ak leneen ni da ngay wax loo xam moo nekk. Kee jiit na ko si làmb dëgg la, ëpp na ko ay combat, mais tam duñ benn sax.
Kee mën.
Waaw yow. Baaba la 27. La 27 yi nga xam ne doomu tuur yi ñëw nañ. Doomu tuur yi ñoo ñëw.
Parce que yow da ngaa yore bor te moom war naa mën a war naa war a fay ci bor bi tuuti, donte yow yaay fay lépp sax, moom le 27 dafa war a fomp.
Kon maanaam jàppal ni borom boor bi jot na booram. Billaahi.
Dafa war a fomp rongoñ yi de.
Waaw yow loolu laa.
Yaa ngi jooy ba léegi, boo yaa ngi jooy ba léegi.
Non boo duñu ay ngaaxa. Booy bu ñu génnee jour la xam ji lañ bàyyi jooy parce que xam nañ mën su wax yi ku daan ñëw ak bii yoon bokkul. Yow sax xam nga loolu, liis bu daan ñëw ak liis bi ñëw bi passé bokkul.
Nan nga nar a
Liis jëmm ji dem na ko waa, mais liis moom mu ngi si gàlle bi.
Léegi nan nga ko nar a andee?
Nu ma ko nar a andee mooy comme ni ñu daan ñëwee, du ko gën a pire lay ñëwee. Waaw tamit di wax ak waa CNG bu baax, ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax. Tamit waaw. Mais ñu tamit ñu bu ñu yàqal suñu combat quoi. Waaw ñu may ñu jàmm ju wér.
Xam nga Zarko?
Zarko men xam naa ko bu Grand Yoff.
Moom Mbaye Gouy Gui.
Moom Mbaye Gouy Gui waaw, loolu làmb la parce que maa ngi gis tamit coow li bëri na trop trop, ku neex di wax. Mais tamit làmb xale am mag la quoi pour man. Mais tamit mag pour nga daan ko foog nga jox ko cër. Yaa ngi dégg? Parce que tamit même bu dul dara sax Zarko moo jiitu Mbaye Gouy Gui si làmb. Yaa ngi dégg? Yaa Mbaye Gouy Gui tamit xale tamit day dem ak fëgg. Yee entraîné na, am na doole. Yaa ngi dégg? Mais tamit mag boo ko ëppul doole ñaari yoon doo ko daan. Yee na jël temps bu baax a baax a baax.
Dafa war a jël temps moom Mbaye Gouy Gui.
Mbaye Gouy Gui na jël temps bu baax a baax.
Ndax jàpp nga ne ëpp ko doole.
Waaw, bu ëpp ko doole ñaari yoon na jël temps bu baax.
Mais jàpp moo ëpp doole.
Moo bu doole am moom Mbaye Gouy Gui defe naa moo ko war a sàcc doole moom. Waaw mais tam koo mag boo ko ëppul doole ñaari yoon da ngay jël sa temps pour mën a am loo bëgg. Waaw.
Moom asalo combat bi daal côté bëre seen bëre, parce que yow dafa mel ni yàgg nga seetaan bëre Laurent moom bëgg na làmb, xaw ma nag yow doon nga seetaan ay combat yu bëre mu Seen bëre ñoom ñaar.
Nice. Seen bëre ñoom ñaar maanaam.
Lan la ñuy bëre?
Mbaye Gouy Gui maanaam moom day arbitre bu sifflé rek lu si ëpp moom day dal sa kaw. Day bëgg a jeexal làmb fët fët te Zarko léeg danaan calculer bu xaayee mu dem, bu xaayul mu taxaw. Maanaam moo tax bëre maanaam pour nga gis ko bu baax tamit mooy loolu quoi, boo sàgganee da nga naan kii est-ce que mën na bëre te champion la, bërekat la quoi. Mais ngay Mbaye Gouy Gui daal lu ma koy wax mooy xale na jël temps quoi. Waaw na def ndànk si làmb ji waaw.
Balaa mooy juum.
Voilà na jël temps ndànk def ndànk si làmb ji.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Di sant tamit xam nga Di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago, di sant mafia bi nii yëpp yëpp yëpp, ku lim day jum, ay zar, ay as, ay cang, ay es booy yëpp, mafia tiral bu ndaw bi, sama jour yi, di sant ñëpp, di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago, ay jéego boga, ay dam zo, yaa ngi dégg, daam ngay uppa yambu bàyyi ma kenn, di sant ñëpp, ku lim day jum, di sant ñi may jàppale bu baax, di sant suñu yaay Ami Afia, di sant mère Awa Balla, di sant père Yoro Diop, di sant tonton Aziz, di sant Baye Siri alxuraan bu baax a baax a baax.
Sant waaw. Ban relation nga am ak mburu jàmm gën yi?
Mburu jàmm gën ñun ñëpp jàmm lañ seek, kon ni ñuy toogee nii rek xam nga noonu lañuy toogee dal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw.
Am nga ak ñëpp jàmm, ku nekk jox nga ko cëram.
Ñëpp lañ am jàmm, jox ñëpp cër.
Kuñ si romb dañ lay nuyu, xam nga ñaar loxo maanaam, parce que ñun jàppuñ dara muy dara. Ñun ñu gisee nii foo ñu feex, ñun nii lañ mel, nii lañuy toogee. Waaw, amaan tam nit ñi ñooy gisé ak lii ak lii, mais Liss nu mu meloon démb noonu la mel tey, te noonu lay mel suba, noonu lay mel, xam nga ba keroog muy dee. Di sant Seba Ndiaye bu baax a baax, di sant Yu Bodiane, di sant tamit Yves Ndiago or bi, di sant képp kuy bëggee Liss Ndiago, di sant ay cang dugg, ay Ferna boobu yëpp, ay sëñ, bàyyi ma kenn. Maa ngi sant mafia bi yëpp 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 yëpp, aja dof, ay Papa Samb, bàyyi ma kenn bilaay, aja zo yow jaamu rek.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku, bàyyi maccu tuñ bi nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff, doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbay Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.